Soxna Adja, mbiram yéeg a siiw.
Nitam yéeg siiw.
Ku koy topp siiw.
Waaw, sëñ Bara, tey loo ñu baaxee nag si xasida yi?
Waaw, ndeysaan, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xusóor yi xalat, samay sàkket daanu na, wal ahlu anni tafarraqat, sama mbooloo tasaaroo na. Ñu ne ko lu ko yóbbee? Mu ne li mat la si anhu madiyu xasiiru, tagg yi may tagg njool Màkka moo ma ko yóbbee. Waaye lan la ko jural? Mu nee na mulku zamani lil uliina bila asan bi matti su jaan xaahiran lam yu naafion. Li des ci jamono suñ borom dëxëñ na ko teg ko ci sama loxo bii, ku bëgg nguur ci mën nga koy jëlee. Soxna Adja, Sëñ Tuubaa nee na lu bi mun na wirul bi nóoril wax yi. Sëñ Tuubaa nee na maa wifi bi, ku am connexion maa la partagé, ku ma sori sab connexion dagg. Nee na dalla alay ulama wala awliya man laa yasaalu quwwati wala awliya. Sëñ Tuubaa nee na maay lamp ngor bi woon avion yi naa leen fii la, fii la, fii la, pour bañ avion yi sànku ji. Dal na alay ulama wala awliya, moo leen di tegtal. Kon Sëriñ Tuubaa bokkul ci nit ñi. Sëñ Tuubaa dañ ne xaaban maqaam yi li siwaa baaxil karim bi ànd ni abdun qadimun laa yarim. Nee na man sama maqaama fàddu na ci mbindeef yi ku dul suñu borom. Nee na xamoo sama maqaama fa mu toll. Attu bi naaxilan min lawxihi wa bil qalamihi wa bil xurufi lan ani. Sëñ Tuubaa nee na xanaa xamu leen ne mbind mi ma leen di jox dama koy tuxale ci lawxul mahfuus di leen ko jox. Kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yantari fiiha nabihun yunqalu. Sëñ Tuubaa nee li may bind dama koy recopier ci aliyu mahfuus di leen ko jox, ngeen di ko jàng. Xoolal ma xasidaa mi ni mu baree rek. Ma faatihul bisri, koo koy wiisaa seen njeñ, masaalikul jinaan, soobukaayub àjjana, ma xaalixun niiraan, ngombul sawara. Nga dugg àjjana ñu ngombel la sawara, même boo génnee sawara sax doo mën a dugg àjjana ndax dañ la ko ngombel. Waxoon naa la ko maj moo nuuréy ni lii boole ñaari leer yi, nuuru daaray ni leeru ñaari kër yi, jawartu raaxa, passeport àjjana mi daal di wax xalaam yi, yonent bi day kontaan, xasida ak ik fii nii li lay fegal sawara, xasida ak asiiru booy tukki ca bëgg mu ca mu jafe, jaalibatul maraqib li bi ji ay ximanteef, mawaahibu naafi'u li xëcc ay may, jës bul xulóob li raxasub xol, muqaddamatul amda jiital aw tagg, muqaddamatul xidma jiital ab liggéey, tawbatu nusuu li sellaluk tuub, rabbi bi maa yasrahu li guddal aw fan. Noonu la Serigne Touba def ay xasidaam ba mu àgg. Nga ñëw ci turi dëkkam, jëlul ay dëkkam di ko tudde marché bu tas wala ay dégg wala ay Dakar. Tur woo gis ci biir ci Touba, boo xoolee ci alxuraan gis ko. Touba Usnul Maab, ñu gën koo xam ci Tundoodi, Touba Daarul Xuddoos, Touba Daarul Manaan, Touba Alimul Xabir, ñu gën koo xam ci Ndaam. Noonu la turi Touba am demee. Nga ñëw ci turi ay doomam, tuddewul magam doom, tuddewul rakam doom, tuddewu ko askan, xoolul commerçant boo man xaalis ca yooyu jamono, sëriñ bi di ko tuddee doomam. Sëriñ bi ñu mu tuddee doomam, saa boo ko gisee lépp da koo delloo ci yenent bi: Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Fadilu, Abdul Ahad, Mouhamadul Bachir, Mouhamad Lamine Baara, a Cheikh Salihu, a Cheikh Muxtada. Sëñ Tuubaa noonu la tuddee ay turi doomam, lépp mu jël ko jox ko yonent bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni la dal jasaaw muniiru turbati, suñ borom fay na ma sama suuf su tedd gi. Ñu ne ko kañ la ko faye? Mu ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana na jaza. Nee na ay fay lañ ma dajale, lépp jox nañ ma ko ci biir weeru koor. Kon soxna Adja, Sëñ Tuubaa daal lu ma la ci mën a wax mooy appuyage zéro faute, tëli bu amul doo daan. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, tey loolu la leen andiloon ci Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, kon fii la ñuy yemandi ak yéen ba beneen yoon incha Allah si yeneen waxtaan.